Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, vidéo bi ngeen gis nii, léegi laa ko dugal ci groupe Daaru Sunna, waaye am benn sufiyanke, benn tiijaan, mu déglu ko, mu ne ma lii moom fii fan la, lii moom du Sénégal. Ma ne ko waaw, lii de du Sénégal, waaye lii day wane bonuk bidaa ak bonuk tasawuf. Li tax loolu mooy gis nga ko, bidaa boo ko xasee fent, bul xam fa muy yem, fa muy teeri. Ndax ñii toog fii nii ma leen di waaj a tegal vidéo bii nii, ñii dañoo am xel, am ay njaboot, lépp loo xamante ni tiijaan yi nga xamante ni ñoom ñoo fent lii di wazifa am, ñoom am nañ ko, wala sax ñu ëppale leen ko. Léegi nag ndax lii buñ ko tegee di nga sañ a wax ne lii du diine? Bu fekkee danga koy wax rek, yow fekk nga nekk tiijaan, dangaa ñime Yàlla. Waaye la ngeen fexe ba rafetlu seen wasifa boobu noonu, ñoom itam noonu lañu defatloo lii nii ba di ko def, tuddee ko jaamu Yàlla. Kon nag moo lay won ne jaamu Yàlla du saxee ci xel, parce que ku nekk ak sa xel. Su fekkoon ne diine jaamu diine xel la, ni kon diine yi day bari, te Yàlla benn diine lañu toppaloo. Moo tax mu ne inna diine inda Allahi al islaam, diine fa Yàlla moom mooy lislaam. Mu ne wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Mu ne képp ku jàpp leneen lu dul lislaam nga def ko diine, da ngay perte. Kon nag moo xam bidaa yeeg bokkaale yeeg lépp loo xam ne Yàlla jàngale wu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wu ko, soo ko toppee da ngay perte. Moo xam wazifa la, moo xam façon bii ñii di def, ndax ñii tamit Allah Allah la ñuy wax. Xaar nañ ko déglu ba pare, suñu paree ñu ñëw indi benn vidéo. Waaw mbokk yi, ñun ñoo ko gisandoo noonu, gis ngeen ko. Lii rek la Baye Fall yi di def ak Tiijaan yi ak ñeseen yi, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa faydu bi. Gis nañ fi benn vidéo boo xamante ni ay jigéen ñoom ñoo nekk ne neen dañuy daanook di dal ci góor ñeeg yu demee noonu, yëfi caaxaan yooyu noonu. Loolu diine li ngeen bañ nag nit ñi dénoncé ko, dinañ ko dénoncé. Mi ngoog, nañ déglu Oustaz Mouhamed Lamine Diop ak information ak soññe bu am solo bi nga xamante ni def na ko.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Li ay kàddu yu tënku la rek jëm ci procès bi nga xamante ne moo concerné al ustaad Omar Ahmed Sall xafidahullah wa raa, muy am vendredi bi ñu jëm di premier li nga xamante ne mooy décembre. Mu nekk procès boo xamante ne public la. Kon kàddu yi du gudd, waaye li ñuy tàmbalee rek mooy faw ñu fàttali tuuti ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon wax ju am solo loo xamante ne ñu bari ci julli ñu duñ ci bàyyi xel. Mooy ba mu téewee ci Ibnu Abbas ni ko: waalam anna ma asaabaka lam yakun li yuxtiak wa ma axtaaka lam yakun li yusibak. Xamal ni lépp la dal dafa waroon fekk ni daf la war a dal, waaye lépp loo xam daf la jaas mooy la dalu la, dafa waroon fekk ni loolu du la dal.
Kon lii jiitu na ci dogalu borom bi subhanahu wa taala ni al ustaad Omar Ahmad Sall lu mel nii dina ko arrivé. Loolu jullit bi bu ko xamee, kon day gëm dogalu borom bi subhanahu wa taala, pare def taslim, jébbalul borom bi subhanahu wa taala, xam ne lii lu mënta woon ñàkk la. Donte borom bi subhanahu wa taala lépp lu mu dogal dafa am ay cause yoo xamante ni fa lay jaaree. Bokk na ci loolu al ustaad Omar Ahmad Sall taxaw dénoncé li nga xamante ne mooy caaxaan, tappale ak fo, woote ci dëgg Yàlla gi. Ay nit jël loolu, tuddul seen tur, ñu aw kuréel jël loolu moomale ko seen bopp, ba pare dal ko ci porte plainte, ba tey lii dal dal ko. Kon loolu lu mënta woon ñàkk la, waaye nag dafa am fu mu jaar. Kon foofu lañ fay wax rek mooy jullit faaw mu bàyyi xel saa su nekk ni képp ku jaar ci yoonu yonent yi di woote, faaw lu mel ni dal la. Bal dafa bokk ci mandarga yi tegtale yaa ngi ci yoon bi, yaa ngi ci dëgg. Wuute ki nga xam day woote suba ngoon guddee bëccëg te kenn du ko noonoo, kenn du ko bundu xataal, kooku war na xoolaat boppam. Moo tax Yàlla mu ni: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Dafa bokk ci Yàlla ni mu mooñaalee mbir mi, doxalee ko li nga xamante ni mooy mbir yi, mooy képp ku jaar ci yoonu dëgg faaw am ku lay gàllankoor, faaw am ñu lay gàllankoor, faaw am ñuy taxaw di gàllankoor sa woote boobu, di la contrecarrer. Kon loolu lu mënta ñàkk la. Moo tax Ibnu Qayyim di wax ne law salima minhu ahad la salima minhu anbiyaau llahi wa rusuluhu. Bu fekkoon ne kenn dina ci mucc, kon yonent yi ñoo njëkk mucc loolu. Kon jullit faaw muy bàyyi xel loolu baax a baax. Yonent yi toll nañ ci nattu, mbokk yi, dañ leen doon rey. Wa qatlahum al anbiyaa bi gayri xaq la Yàlla subhanahu wa taala wax. Kon wax dëgg Yàlla, lii am nii lu mënta woon ñàkk la, waaye bu amee jullit ban taxaw la ci war a taxawee? Loolu mooy la yonent waxoon: unsur axaaka zaliman aw mazluman, mooy na nga dimbali sa mbokku jullit bu fekkee ni moo tooñ wala buñ ko tooñee. Bu tooñee, xam ne ni ñu koy dimbali mooy nga téye ci loxoom ni ko arrêté, waaye buñ ko tooñee nga taxaw ko, kenn ku nekk selon sa kem kattan. Moo tax audio bu la neex nga tuddee ko nusratul mazlum bi qadri l imkaan, dimbali sa mbokk mu ñu tooñ selon kenn ku nekk sa kattan fa mu yem. Kon alhamdulilah mbokk yi, depuis boobu ba léegi ñi ngi def ay sensibilisation, di joxe li nga xamante ne mooy seen alal, di taxawu ki nga xamante ne mooy ustaaz ci ginnaawam. Wax dëgg Yàlla, loolu am solo la, waaye boole ci ay ñaan yoo xamante ne kenn waru ko arrêté, ndax ñaan yi yëpp solo lépp ginnaaw ba nga defee li nga xamante ni ay jéego la yoo xam dàquwut ak li nga xamante ni mooy lislaam. Kon ñaan jaamu Yàlla la. Yonente mu ne addu'a huwa al ibada, Yàlla daf ko bëgg. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. Kon nañuy xool waxtu yi nga xamante ne rawatina dañ ciy ñangu ñaan, dañ ciy nangu ñaan, ñuy ñaanal ustaaz Yàlla teggil ko li nga xamante ne mooy nattu bi, waaye woyofal ko li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi mu nekk, moom delluwaat ci njabootam, continuer li nga xamante ni moom mooy daawaam. Kon mbokk yi, loolu lañ bëggoon wax, mooy kon vendredi bii di ñëw, képp koo xamante ni Yàlla mën loo na la ko, mu nekk lu jàppandi ci yow, procès public la, nga jéem a soutenir ki nga xamante ni mooy oustaz, amaana Yàlla subhanahu wa taala teggil ko jafe-jafe yi, mu delluwaat li nga xamante ni mooy këram. Kon loolu lañ bëggoon jàllale rek, mu nekk kaddu yu tënk, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Hada wallahu taala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Beneen mbir mu ci bëgg bàyyiloo xel mooy xamal ni teew gi ngay teew nekkul jëmmi oustaz moo ko waral, mais dimbali sunna la, parce que ñii nga xamante ni ñoo tey def lu ni mel, ñii oustaz jëmmam yitteel leen, mais leen yitteel mooy faagaagal sunna. Donte loolu mënuñu ko, parce que sunna ak li nga xamante ni mooy dëgg, leerug Yàlla la. Yàlla moo jël garantie ni moo koy mottali. Yuriduna li yutfi'u nuur Allahi bi afwahim wallahu mutimmu nuuri. Kon yow fexeel ba ngay bokk ci ñi nga xamante ni dañuy porter loolu, bu ko defee leer gu Yàlla daal di jolli. Kon loolu lañ bëggoon fàttali kenn ku nekk, bàyyi ko xel, xam ni yow lii ngay dox nekkul ni ngir jëmmi Oustaz Omar Sall, waaye ngir jëmmi yëkkati li nga xamante ni mooy dëgg borom bi subhanahu wa taala, yëkkati kaddu li nga xamante ni mooy dëgg. Wallahu taala ala wa alam.
Mbokk yi, xool leen caaxaan yi nga xamante ni nitu tarixa yi, mooy suufiyanke yi, ñoom lañ nekk di def ci diine Yàlla bi. Léegi nag ñu bëgg leen cee bàyyee noonu. Wallahi alazim, duñ leen ci mës a bàyyi. Li Yàlla subhanahu wa taala di wax rek: wa in yatawallaw yastabdil qawman gayrakum summa la yakunu amsalakum. Su fekkee ne da ngeen a dummóoyu, bañ a taxaw leeral diine Yàlla bi, Yàlla neen dinaa leen fi jële, indi fi ñeneen ñoo xamante ne suñ ñëwee yéen sax doo leen existé, dootoo leen feeñ. Kon warugar la ci képp koo xamante da ngay dund Alxuraan ak sunna, caaxaan yi nekk ci biir Sénégal, moo xam tarixa tijaan, moo xam tarixa murit, yëpp nga dénoncé ko. Waxoon naa fi ne tarixa tijaan moom moo gën a bon, moo gën a yées ci tarixa yëpp. Li taxoon ma wax ko nag moom mooy que ne tarixa la boo xamante ni des fois nit ñi dañuy trompé wu, genre piège la. Dañ lay wax naan la lii nii tudd Yàlla la, lii laa ilaha illallah la, wala lii nii naka la tudd, salaatu ala nabi la, wala lii istighfar la, te fekk ne yow loolu dara du ci dëgg, dara ci dëgg. Dañ koy muur, dañ koy muuree noonu, fekk ne yow ay kufriyaat ak ay pas-pasu yéefar moom moo ci feese fees dell. Moo tax nag bu dee yeneen tarixa yi moom da ngay xam ne lii nii ay caaxaan la, day yomb nit ko am xam-xam ak ko amul xam-xam xam ko. Waaye nag tarixa tijaan foog nga ñëw xel ak foog nga dund Alxuraan ak sunna pour xam ne ay caaxaan ci la fondewu. Mi ngoog, barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.